Ay ca mbokku internet yi, nuyu nañ leen niñ leen daan nuyoo saa su nekk rek, comme niñ leen koy waxee, di leen indil ay histoire yu nga xamante ne dafa daal di xew fii ci Sénégal. Mois yi ñu weesu nag, gis nañ fi ay cas de viol yu bëree bëri yoo xamante ne ñu ngi am ci Sénégal, te cas de viol yoo xamante ne yu louche la, d'après ñi nga xamante ne ñoom la ñu accuser viol yi, ni ñuy expliquer ni cas bi demee. Ba tax na nag ñu war a def taxaw seetlu lan moo waral à chaque fois ñuy accuser ay innocent, di leen accuser viol, ñuy tëdd des années ca kaso ba, te fekk nag am na luy louche ca mbir mi. Tey nag ñu indiwaat beneen cas ba viol bu doy waar, waaye nag bala ñu cee ñëw, saa su ne rek ma ci ànd ak Asu ak Aboubacry Anne. Asu nag tey dafa muuru, mbokk internet yi, damay bàyyi ba fin wu émission bi ma wax leen lan moo tax mu muuru. Asu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, soxna Fatou, di ziar aan, di leen ziar yéen ñëpp, képp ku nga xamante ne si internet nga rek nga ñuy bàyyi xel ci chaîne bu mag bi, ziar nañ leen bu baax a baax.
Ay ca mi ngi noonu, Asu, ziar nañ la bu baax a baax. Muuraay bi dinaa ci ñëw. Aboubacry Anne, ñu ngi lay dalal bu Yow tamit sa sañse baax na de.
baax. Lu dul sellal du dara.
Man damaa yaakaar ne Asu, est-ce que maanaam daa seetaan film bi, mooy film Assane.
Film Assane, Assane yow mal xiyaam mun na nekk de.
Damaa yaakaar ne ko seetaan. Aca mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax. Ah, li ma kii nii de, xam nga rek. Xam nga lii moom yére xaay rek, ndeysaan, xam nga Adja su koy Juuf. Ndeysaan, moo fi jaar.
Moo fi jaar.
Tabaarakallah, ziar ko bu baax a baax. Nuyu mboolem internet yi nga xamante ni ñoo ngi seetaan Adja Fatou Seyni.
Ay ca mi ngi noonu, moo taxit de meuf bi baax na. Tey sama gars yi dañoo changé look, waaye kenn ku ci ne fin émission bi dinaa wax lan moo tax mu daal di changé look. Ay ca mi ngi noonu, comme ni ma leen ko waxee rek ci ndorteelu émission bi, gis ngeen nag jamono yi Sénégal ay cas de viol yu doy waar ngeen fi faral di dégg. Tey nag ñu indeeti bu doyati waar sax laay wax, boo xamante ne benn famille la, ñetti sœur yu bokk ndey ak baay, ñu daal di am ay jafe-jafe ci diggante ki benn sœur bi nga xamante ne dafa daal di accuser doomu beneen sœuram bi viol, jëmale ko ci ay ñaari doomam yu jigéen. Nee nañu nag ki nga xamante ne moo def témoignage yi kenn la ci sœur yi, waaye moom xale yi nga xam ne ñoo am problème, ñaar ñu jigéen ñi, benn sœuram bi moo leen jur. Ku góor ki ñu accusé viol aussi, beneen sœuram bi moo ko jur. Maanaam ñoom ñett ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, mais ki indi témoignage bi daal ay benn neveu la ak ay ñaari ñeesam ci la problème bi daal di doxee. Kenn nag ki nga xamante ne mooy jur ñaari xale yu jigéen yi, kooku actuellement ni mi ngi bitim réew, waaye d'après témoignage yi nga xamante ne moom la sœur bi indi, nee na moom sax avant mu doon dem bitim réew, tey ki nga xamante ne moom la jiiñ viol di AMB, kooku ci boppam yaayam moo ko yar, moom ndaw si nga xam ne mi ngi bitim réew, parce que nag moom ak yaayu ki nga xam ne moom la jiiñ viol ñoo bokk ndey ak baay. Kooku yar ko ba Yàlla def mu am visa war a dem fële ca bitim réew. Nee na nag mu jël doom yi daal di koy dénk ki nga xamante ne tey kooku la daal di jiiñ viol, mu dénk ko yaayam. Bi mu ko dénkee yaayam, daal di koy xamal ne man kat yaa ma yaroon, kon su may dem bitim réew yow yaa ma doy, téyel ma samay doom. Waaye d'après li sœur bi wax, nee na moom ci boppam dénkoon na magam bu jigéen bi doomam yi, waaye doom yi daawul toog benn place. Des fois mu jël leen yóbbu leen fii, suba mu jël leen yóbbu leen fee, ba tax na sax yóbbu woon na leen fi nga xam ne moo di internat foofu ca Ndakaaru. Waaye kenn ci xale yi dafa doon jékki-jékki di woote téléphone di jooy naan dañ koy dóor ca internat ba fii la xar yi jaar. Moom nag nee na ginnaaw bi xale bi defee loolu, yaayu xale bi woo na ko, moom mi nga xam ne moo jottali kàddu yi, daan ne bi ko yaayu xale bi woowee dane ko sama doom baa nga internat di fa souffrir, su tey jii sama yaay bu doon dund dinaa am ku ma téyel. Nee na nag bi nga xamee ne sëram bi yëkkati na kàddu yooyu daal di koy wax, moom mu daal di jóg dem ba ca internat ba fekk fa xale bi. Ba mu fa fekkee xale bi, fekk na xale bi nekk dans de très bonnes conditions, amul benn jafe-jafe. Ci la jëlaatee téléphone am daal di woo ki nga xam ne moo di sër bi, ne ko sa doom ji benn problème amu ko, bàyyi ko ci internat bi, mais munoo yor doom lu mu la wax rek nga daal di koy gëm. Nee na nag ci lañ fa daal di jógee, xale bi mën-mënee yaay ji ba jóge fa, daal di koy delloowaat ci sëram bi. Nee na xale bi daal def na ay différents koñ yu bokkul. Moom mi nga xam ne moo doon jottal histoire bi, nee na xale bi ñëw na ci moom nekk fa un an. Après ci la xale bi daal di delluwaat nag ci xaritam bi nga xamante ne tey lu jiit njaag mooy njaag, Aboubacry Anne. Ndax nag xaritam boobu, moom mi nga xam ne moo nekk bitim réew, xaw ma moo yebal xaritam bi mu jël si xale yi, xaw ma, mais xaritam bi daal moo mujjee yor xale yi. Bi mu leen mujjee yor, nee na papay xale yi sax benn moment daa jàppoon ne sœuram yi ñoo kidnappé xale yi, mais à la fin ndekete benn xaritam la ko jox. Moom sœur bi nag, d'après ni mu waxee, nee na sœur bi nag bi nga xamee ne xale yi dem nañu pendant un an, boobu la ñu gëj a dégg seen sœur bi, boobu la gëj a wax ak ñoom. Daf leen a bloqué woon partout. Xamuñu nag lan moo waral mu bloqué leen, mais daal bloqué na leen, bloqué na leen. Nee na ba benn moment Mu daal di leen di débloqué. Nee na moom bi nga xamee ne jot na appelu sœur ba ca Europe sax, nee na affaire bi da koo yéem tellement que sœur bi toog na presque des années woowu leen. Nee na mu kontaan naan sœur bi tey de woo nga ma, commencé di waxtaan ak moom, jàpp waa jàpp ne daal da ko woo wootewu courtoisie la wala jàppal bàyyil. Nee na ci la ko sœur bi daan ne est-ce que yënga li nga xamante ne loolu la AMB def? Nee na mu ne ko AMB lan la def? Nee na mu ne ko waa dafa violé sama ñaari doom yi, diw ak diw. Man nag dinaa ko teg ci yoon. Nee na moom nag comme moom moo bokk ak kooku ndey ak baay, ki nga xamante ne moom la ñu jël viol aussi daa bokk ak kooku yaayam ndey ak baay, mu daal di koy xamal ne ko wax ji de su ma sañoon nga bàyyi ko, bu yow kii sa doom la, bu fekkee ne da nga ne dafa violé sa ay doom, est-ce que doo wut ay preuve yu leer d'abord bala nga naan da nga koy topp ci yoon? Nee na nag waxtaanoo na ak moom Aboubacry Anne ba sœur bi daa di ree. Nee na ba mu jàpp ne sœur bi bàyyi na. Nee na ndekete sœur bi mi ngi continuer di def li muy def ci suuf, mais nag en complicité ak xaritam. Man nag Aboubacry Anne, ba jamono sosoo ba tey musuma gis nga ànd ak sa xarit di complot koo xamante ne yaag yaam yéen a bokk ndey ak baay, sa deret la, pour tëj ko kaso. Nee na nag li gën a metti ci cas bi, Aboubacry Anne, xoola xale boo xam ne mi ngi am 20 ans, nekk ca école ba di jàngi, auto police ñëw fekku ko ba ca école ba muy jàngee, daal di koy mënate yóbbu. Kooku déjà toroxal nga ko ci ay digg nawleem, ndax nee na affaire bi noonu la demee, ñu woo leen ne leen yëngeen diw li ko dal, auto police ñëw na ba jël ko fekk ko ca école ba, daal di koy mënate yóbbu. Nee na nag bi nga xamee ne yóbbu nañ ko, moom tante ji ba mu demee ca police ba amul woon accès pour dugg, mais yaayu xale bu góor bi moom amoon na accès parce que dañ ko doon poser ay questions. Xale bu góor bi aussi bañ ko poser ay questions, moom nee na laalul xale yi, yëgul tinul kañ la violé xale yi. Mais nee na li ko jaaxal moom ki nga xamante ne mooy sëru ndaw si te mu indi témoignage yi, nee na xarit bi nga xamante ne moo ko poussé, mun nañoo wax, ba mu daal di porter plainte kii di doomu magam. Xarit bi mi ngi nekkoon ci police bi di jaabante naan waa diw boo gisee mu def lii gënalu ko, diw boo gisee mu def lii gënalu ko, mais il a fallu que nii rek la waroon a def. Abu nag man nag Yàlla na ma Yàlla musal ci kuy tas mbokk. Parce que nit ki même bu nee sa xarit la, bu nee day tëjlu koo xamante ne moo yaay ma bokk ndey ak baay, yow ngay xaritam, war nga kaa mën a décourager loo ci loolu, mais di ko ci encourager. May wax ngay am wow bëtu ne ca police ba naan diw bu defee lii gënalu ko, c'est ça veut dire que yow yaa ko ci encourager. Moom it nag xaw ma quel est son problème ba mu déglu xarit di tëjlu koo xamante ne mook yaayam moo bokk ndey ak baay te amu ci benn preuve. Te à la fin abu ba ñu demee ba ca biir, dégg nga li nga xamante ne loolu la ndaw si wax ci fin bi, xale bi nga xamante ne moom moo accusé woon xale bu góor bi viol di cousin wam, dafa wëlbatikuwaat ne ñoom boo gisee ñu doon accuser xale bu góor bi viol parce que dañoo bëggoon buñ nee dañ leen a violé, seen yaay jël leen yóbbu leen Europe. Maanaam xale yi ñoo ko fabriqué pour seen yaay jël leen yóbbu leen Europe, ñu accuser seen cousin de viol pour seen yaay bañ a tëj. Maanaam xale yi dañ cee jublu woon seen yaay bañ a tëj seen cousin bi, mais wutal leen ay këyit, parce que xale bi loolu la wax, maanaam wutal leen ay këyit pour indi leen fi nga xamante ne moo di bitim réew. Léegi nag abu loolu nag mu nekk cas boo xamante ne kon ça veut dire que viol amul, xale yi ñoo manigancé, xale bu am 16 ans ba jàpp 17 ans moo manigancé loolu, jàppoon ne xëy na bu waxee waxi viol yaayam da koy jël yóbbu ko bitim réew, yaayam yóbbu ko bitim réew, mais au contraire dafa jël doomu jàmbur innocent boo xam ne moog yaayam ñoo bokk ndey ak baay, mu tëjlu ko ca kaso ba pendant un an. Ba nga xamante ne actuellement ni fii ñu toll, suba la ñu war a def ñoom recours pour daal di dugalaat plainte pour leeral ka ne xale bi kat nee na yaayam li mu wax yépp dara amu ci, ñoom ñoo bëggoon dem fi nga xamante ne moo di bitim réew, moo tax ñu daal. Abu nag accusation yu grave yooyu tey ci mim réew, nan la xale bu am 16 ans di xalaate yi uniquement pour bëgg a tukki daal di jël li nekk ci biir fee sax asu dafa gudd, maanaam su ma bëggee raconter yëpp tey temps bi yëpp la ñuy daal di jël, mais daal li ci gën a yéeme mooy xale bu am 16 ans nan la mënee toogu lii, yaay ji tamit gëm ko ba tëj lu doomu magam, magam bu jigéen bu mbokkal ndey ak baay, tëj lu ko. Xale ba def na fa pour l'instant un an. Yàlla rek a xam ndax li dina set wala du set, parce que ku ne xam na ne loxol yoon boo ci xasee dugg balaa ñu lay lijjanti a yow asu di nga fa daal di daj li nga xam ne loolu la mburu di daj ci.
Ñaar de moom am na fat soñaan. Muy benn xale bi wow na bët, bari na pexe. Xale bi parce que déjà xale bi na mu def ba jóge ca internat ba rek, te yow yaa ngi nekkoon dans de très bonnes conditions rek. Déjà yow ku am fit nga, ku wow bët nga, ku bari pexe nga tamit. Waxuma la loolu nag, yow xale yow 16 ans, 17 ans, ah. Adolescent yow nga ne yow da adolescente nga ne yow da nga manigancé ne yow dañ la violé patati patata.
Man loolu sax garaawul. Mais man li garaaw, Faatu, mooy police ban preuve lañ leen jox ni viol am na.
Am na, c'est ça.
Ana certificat médical bi ñu leen jox ne xale yi subir nañu viol? Ana analyse ba wane ni que lii sperme waa ji la wala nag déchirure am na ba tax ñu jël waa ji yóbbu? Ak lan mooy ndayu ñu fekk ko ca biir école ba di ko yóbbu te waroon koo xaar ba mu wàcc fekk ko këram yóbbu ko? Ndax waa ji dawul, waa ji làqatuwul, mënoon nañ ko fekk biir këram ci sutura ñu jàpp yóbbu. Parce que nit ki si jëmam dafa am ay droit. Dafa am ay droit. Waaye tamit Faatu, xaritu ndaw si ku doy waar la.
Doy na waar lool.
Ku doy waar la. Ku mën na féewale ay mbokk la moom moomee. Ndax mënoon ngaa fekk tey jii nii. New ma nag nañuy nëpp nëppal viol. Mais mënoon ngaa fekk tey jii sa xarit nekk ci xët-xët ne la waaw dañu violé samay doom. Nga dalal ko, indiwaat ko ne ko xaaral ba nga am preuve ci li ngay wax. Boo amee preuve bul baale bu la neexee. Mais boo amul preuve bul yàq àdduna jàmbur. Tey jii nii niñ la jàppee nii ci digg école ba yóbbu la, lii way wudul fay la, Fatou Sognane. Lii fi mu ne ñëpp doo mën a taxaw fu ne di weddi tuuma naan noo du man dañ ma koo ji. Loolu kooko wax du ko gëm, Faatu.
Ay ca mi ngi noonu asu mu nekk lu am solo. Aboubacry Anne, fee yi nekk nag yu bëree bëree bëri yoo xam ne mi ngi laxasu na ci biir, waaye daal li ñu mën a tënk rek ba toog di ko waxtaanee mooy xale 16 ans bëgg a tukki Europe tax mu manigancé cas de viol. Waa accusation bi ana lan la ci justice war a mën a daanee xale yi? Ndax xale bi dégg naa dane dañoo demoon ba benn moment ñu ne leen su ngeen nee violé wu leen, da ngeen a bëggoon a tukki, moom dañ koy libéré, yéen ñu tëj leen. Kon xam nga xale bii nekkul xale.
Fatou Ngane, gis nga lépp rek. Pour man xale yi dafa am ku nekk seen ginnaaw.
C'est ça.
Gis nga ni ko Astou waxee dafa am solo. Certificat médical. Ci ban base lañ ko defaree, Astou?
Man je me dis que seen xaritu yaay boobu moo leen boot.
Xam nga
Seen xaritu yaay moom fu mu ne fii wala fële wala xamu leen?
Ñoom nee nañu xamuñu sax kii tante bi wax ji. Nee na xamuñu ndaw si. Tur bi mu leen jox sax, est-ce que noonu la ndaw si tudd? Ñoom bonne question boobu la ñu wax.
Léegi Fatou, gis nga yu mel nii bu amee, police dafay bind benn lettre pour jox ko waa kër docteur ngir ñu def analyse xool ba xam viol am na mbaa viol amul. Est-ce que xam nga ni ci biir histoire bii nii, yaayu xale dem na sax ba ni finalement sax yeggul seen kaw, waaye dañ koy xëpp tiital ko.
Dama koy tiital, dem na ba wax loolu.
Dem na ba wax loolu ci la nga xamante ni moom moo daal di xew. Léegi beneen mbir bi moo di ndax dañuy xëy rek Sénégal, ndax itam fan yi gis nañ cas yu mel ni bëri na fi, Astu. Un bon jour diw daa violé.
Jangat jangatee yóbbu.
Jagat jagatee yóbbu. Te amaguñ ci maanaam preuve yi nga xamante ni moom moo war. Ñaata ndaw ñoo nekk jamono bii ci kaso yi? Ñu jiiñ leen viol, Astu. Teg leen te defuñu ko. Léegi nag li ñu war a remettre en question moo di procédure enquête yi nan lay demee. Ndax dañuy ne Aboubacar Anne daa violé rek nañ ko jàpp lundi, mardi, mercredi, jeudi, ñu jox ko procureur. Procureur mandat de dépôt. Est-ce que itam fa lañ war a toll ba tey jii nii? Ndax nag.
Mais ñii dem di jëliwaate tamit, ñoom ci lan lañu basé?
Non Astu, xam nga ñoom moom ay ndawal buur lañ, Fatou Sognane. Dem la ngeen jël Aboubacar Anne lañ ci am. Mais tey jii maanaam kër docteur bu xoolee ni kat xale bi kenn eggul ci kawam. Mais nañu ne Astu xale bi kenn violé wu ko. Par exemple mën naa am ay caresses ak yooyu noonu. Kaw Fàllu bii nii lan lañ wax? Fàllu violé xale bi, mais nee nañ xaw ma da ko gaañ ci xam nga rek da ko maanaam wokk ko yooyu noonu.
Xale bi lu nekk kooku lu ne nee nañu la ko Fàllu dugal.
Kon tey jii nii.
Ay socc ak lu ne wax na.
Kon tey jii nii bu ñu gisee ay mbir naa maanaam dem bañikat viol amul, kon yaa xayti li gën a baax moo di ñu libéré ki ko def. Beneen moo di, Fatou Sognane, dégg nga xale bi wax ne la dañoo bëggoon tukki. Sûrement kon seen yaay moo leen wax ne kat bu ngeen bëggee tukki fekk si ma, ndax itam tey jii am na ay contexte yu nit di tukkee, Astu, dañ lay bàyyi nga dem. Astu, mbaa xam nga ne tey jii góor bu ñëw ambassade ne leen kat man mii Sénégal laa nekk, waaye man borom ñaari turi laa. Te ñun foofu dañ ñoo menacé. Am na dëkk yu muy dem dañ ko may visa mu dem.
Effectivement.
Am na fooy dem, Astu, nga ni leen kat man mii kat dama bëgg ngeen Sénégal ndax damay politique te itam instant bi maanaam président daf ma menacé. Wala premier ministre wala état Sénégal daf ma bëgg a faagal juste rek parce que man damay politique te nag man daa am ay causes yu may défendre. Beneen bi tam moo di, Astu, yenn saay xale yi ñu protégé, maanaam droit de l'enfant dafa am. Xale yi bu ñu nekkee Sénégal dañ leen di violer, ñi ñu dëkkal nekkuñ dans de bonnes conditions, ñu ne kon xale yi nañ leen tëbal. Kon ci base yooyu noonu la ñu yóbbee xale yooyu. Léegi nag Fatou Niane, xam nga lan moo tax mu daal di feeñ? Kenn ci xale yi moo ñëwaat Sénégal mel ni ku ñu xabtal. Commencé tekki téere yi. Naan sama yaay sax moo ma takkal téere yi waaye tekki naa ko, dinaa leen wax lan moo dëgg. Maanaam Astu, mel ni koo xam ne dañ koo xabtal fa.
Dañ koo xabtal parce que am na ñoo xam ne kenn du leen
Ne kat xam ne ni kat ki ñu tëj, kooku ñun suñu frère la. Te est-ce que xam nga ni kenn ci xale yi sax dem na ba ni kat moom day xaru?
Ndax accusation bi nga xamante ne moom la ñu accuser cousin bi.
Ndax ni ñu jiñ cousin bi. Moo tax na kon finalement ko mu ñëw kat wax ak Ki nga xamante ni moo ñu wax lii. Ne kat léegi kon jot na sëkk nag yoon defaat ci maanaam beneen analyse nag. Loolu nag moo tax kon vidéo xale boobu sax boo gisee mu ngi circulé. Ñu jël ko joxaat ko avocat bi. Loolu nag moo waral lëkkaat bii nii ñu war a dem taxaw ak
Mais Anne, tey jii nii loolu dëgg la, am na ay lay yu bari yoo xam ne boo ko yóbboo fële ca ambassade mën nañ la gaaw may la visa. Mais bu deekee tamit sa yaay mu ngi fa, te yow ay mineur lañu. Moom bu dugaloon tamit regroupement familial, mais du yàgg dara. Loolu du ay weer sax. Du ko mat ñu may la visa. Say doom fekk ji la foofu nga nekk, bu dee am nga loo leen mën a yoree foofu, bien sûr. Say doom dinañ la fa fekk te doo jël doomu jàmbur nag nga di ko tëj fat soñaan. Mais jël doomu jàmbur tëj ci kaso bi, jël say doom yóbbu fële, moo dul dëgg te du yoon. Xale bi moo yee mel ni ko xabtalu ndeysaan. Parce que nag liñ naan moom bu fen jaaree ci ascenseur bi rek, dëgg jaar ci escalier yi, te yàgg yàgg nag dañuy feeñ.
Dëgg egsi. Ay ca mi ngi noonu. Waa man xam nga lu ma jaaxal, Aboubacry Anne, bëgg naa xam, xam nga nee nga ñoom ay ndawal buur lañu, dañ leen a yónni. Waaye ki leen yónni moom ci lan la basé wu ba yónni leen ne leen dem leen ngeen jëlali ma diw? Parce que d'après viol, comme niñ ko waxee, su fekkee ne yow dañu accuser nit viol, war nañoo mën a bind lettre ñoom jox ko maanaam ki nga xamante ne moo yor wàllu santé te qualifié. Te it moom it mu teg ko ci yoon. Mais Aboubacry Anne, ñi ñuy tëj ñëpp ndax viol, est-ce que am na benn papier bu prouver que ne ñoom dañoo violé? Ñi nga xamante ne ñooy yeble dem leen jàppali ma diw. Imaginel xale bu nekk ci école nga dem traumatiser ko. Xam nga loolu déjà ñoom dañoo bafoué loi wu xale bi. Fekk ko déjà ci école, monété ko fa, ay moroomam yëpp di seetaan, ñii naan moo def, ñii naan deful. Ci li ma gën a naqari nag mooy ci koo xamante ne yow ak yaayam yéen a bokk ndey ak baay. Aboubacry Anne, war nañoo xool base bi. Ñi nga xam ne ñooy yeble dem leen jàppale ma diw, ci lan la ñuy teg pour yónnee nañu jàppi diw? Parce que ñoom dañuy def abus de pouvoir wala man loolu laa bëgg a xam. Parce que ñaata ni ay innocent ñoo nekk ci kaso yi?
Xam nga dafa am cas yoo xam ne Fatou Niane, tey jii bu ko police jigéen itam il faut mu maanaam daal di intervenir. Lu mel ni viol dafa xaw a sensible ci xale. Il suffit que ñu dégg ñu ne viol de am na rek, nga def ak defoo yëpp, il faut nga dem wuy ji.
Léegi nag que procédure bi di dem.
Mais nag wuy ji bi mun nañ la convoquer nga ñëw wuy ji, mais pas autant dem mënute.
Mais est-ce que doo daw bu dañuy jàpp ne da ngay daw?
Xam nga yenn saa yi maanaam ak affaire yi maanaam ni muy grave astu, il faut que ñu dem jëli la ñëw déglu si la. Léegi nag boo demee ñu déglu la, bu maanaam enquête yi njëkk yi dañuy xool bu dee maanaam ñoom li nga wax yenn na maanaam. Ñu xool itam maanaam ak ñoom li ñu wax. Bu dee ñoom cas bi nag daf leen dépassé kat, loolu mooy andi ko ñu ne lii dañ ko yóbbu ci procureur. Procureur itam tamit nag maanaam pour mu jox dossier bi ka nga xam te nag itam moom mooy attaque bi tamit, il faut mu fexe ba maanaam daal di étudier mbir mi. Loolu nag souvent kon moom mooy yóbbu mbir mi kon ci juge d'instruction.
Mais Anne, loolu noonu yëpp, procédure boobu yooyu noonu yëpp dëgg la, mais je pense que ni yow le juste fait nga tëb rek nga ne damay dem ca poste ba daal di porter plainte. Booy dem di bind sa plainte di teg, war na ànd ak certificat médical. Déjà. Parce que yow mënoo ñëw rek nga ni ah diw dafa violé sama doom, dinañ la laaj xanaa yow ci loo ko teg. Yow lii ana preuve? Ana lan nga am comme preuve? Enregistrement nga am? Xale bi ay aveu nga am? Wala nag ban médecin moo certifié ni que kii dañ koo violé?
Dañ koo violé.
Mais bu fekkente ni xale bi dafa ni dafa doon wax loolu rek pour tukki, kon kay viol amu fa ba certificat médical war faa mën am, à moins que ñu falsifié ko quand même. Nañ wax ci loolu nag.
Il faut que ñu xam ndax ñoom day fekk ne ñu jot résultat, parce que xale bu tëdd un an kaso, dañoo jot lan moo tax ñu tëj ko un an bi. Dañoo jot certificat médical bu prouvé que ne xale bii kat dañ koo violé carrément. Te est-ce que xam nga ne dafa mel ni kaawu fàllu bi moo tax kaa yëpp jóg. Ça veut dire que bu dul woon ak kaawu fàllu bi, xale bii mun na am lu ëpp un an ca kaso ba te kaawam duñ ko daal di lijjanti tamit, Aboubacry Anne.
Est-ce que xam nga ni tey jii ñu bëree bëri ñuy wut ay certificat médical, na ma Yàlla jéggal, dañuy dem complot ak waa kër docteur ngir am ko. Waaye jaarul yoon. Maanaam ci bët, loolu lu dëgg la nekk, maanaam moo ci ay kayit. Mais maanaam bu dee contact ak contact rek, loolu amul. Léegi nag loolu dafa bëri moo ci réew mi. Leen li ko nag mooy par exemple tey jii mën nga ger docteur, nga ne ko kat bind ma certificat médical, attesté ni ko kat sama doom gi dañ koo violé. Te Yàlla xam ne nag loolu du dëgg. Tey jii ñu bëree bëri daane nañ leen ci ay certificat yoo médical yoo xam ne tey jii kat dëgg la ci kayit nii. Mais itam bu dee lu yéen maanaa rek loolu du dëgg. Loolu nag itam souvent moom mooy andi problème bi. Léegi nag, est-ce que kon police ci boppam, ci seen locaux yooyu astu, waruñoo créer ay hôpitaux ne tey kat maanaam day am benn, maanaam benn bureau buy gérer loolu?
Effectivement.
Ñu xool itam maanaam benn nit boo xam te ne tey kat kii xam-xamam ci loolu la màcc ba ëllëg ci biir bu loolu amee kat xale bi dañuy jël duggal. Yaayam du fekkee, pa am du fekkee. Mais léegi Maanaam bu loolu amee kat, yaay mooy ànd ak doom dem ci docteur. Kan moo la wax lan lay wax docteur bi?
Waaw.
Mais xamuñu ko, xamu ko, xaw ma ko. Kon donc ne maanaam pour régler ce problème une bonne fois pour itam nag, il faut ñu xool ci yan base la ñuy defaree certificat médical.
Keroog rek maa ngi koy wax. Maa ngi naan leen même xale bi bu fekkente ni tey jii faatu, nit ki ñëw na indi certificat médical. Jëlal nga teg nee. Nga dem yow ak gynéco bi nga lëkkalool, bi police bi lëkkalool.
Waaw.
Nga dem mu defal la beneen examen médical, nga jël yëf yi comparé. Parce que foofu noonu déjà rek yow aan bu fekkente ni bële na le ak bii nii amul rapport rek, déjà yow di nga suspecté ka def leene personnel de santé bi, te di nga ko mën a topp aussi tamit ci yoon. Loolu mooy dëgg.
Mais personnelu santé yi tamit, est-ce que jotul ñoom it ñu saytu seen liggéey? Parce que nag daaneel nañ fi ay innocent yu bëree bëree bëri.
Effectivement.
Parce que tey astu su ma ñëwee ci yow ne la man de Aboubacry Anne sama doomu jëkkër la. Daf maa fatt, daf maa lëjal.
Dama ko bëgg
Astu sama xarit nga, sama doomu ndey nga. Damaa bëgg mu abal ma kër gi ndax ma mën a des ak kër gi man ak sama njaboot. Dimbali ma rek, bindal ma certificat médical boo xamante ne nii comme quoi que violé na sama doom. Asu ngay nga ne yow man sa xarit laa, ñoo bokkoon classe peut-être, tey yow sage-femme nga wala leneen, man ci beneen domaine laa ne, nga daal di jël xaritoo googu nga daal di may xaatimal certificat médical boo xam ne dara amu ci.
Xaritoo gi sax sori na.
Est-ce que tamit loolu tamit duñ ko xoolaat tamit?
Effectivement, xaritoo gi sax sori na. Dañuy ñëw bokkal la ab nag benn 20 000 wala benn 30 000 rek, nga defaleen ab certificat médical bu nga xamante ne si ni mën naa lor doomu aadama, mën naa tëj lu nit giiru dundam, ñu defal la certificat médical boo xam ne te pourtant dañu waatoon, du ñëpp nag, ah, du médecin yëpp nag, mais am na ñu nga xamante ne si ci biir corps médical ñu ngi koy def. Gis nga nag, loolu mooy corruption. Te corruption am na nag ci corps yëpp. Corps journalisme beeg, corps animateur yeeg, lu ne. Corps boo mënti gis ci réew mi rek am na nag corruption. Xanaa kay nag yow yaay xala ragal Yàlla rek te xam ne nag lii ngay def mën na lor doomu aadama, te képp ku dee ak sa bàmmeel faatu te di nga njegenaayoo sa loxo ndajoor faatu. Tey damaa julite.
Yaa Seyda Astu.
Ñu bàyyi xel lool bu baax a baax. Ku dee di nga wéet.
Gars yi dinaa leen wax lu tax nga muur. Ayca, mais tamit an astu, dégg nga li mu wax, est-ce que 20 000 francs ay 25 000 jar na gàddu àq doomu aadama ak ni àq sewee, Aboubacry?
Dafa am ñu nga xamante ni ci seen liggéey, ñoom tant que ñu ngi gis xaalis rek, loo leen def loo dañ koy def. Loolu nag la ñuy wax maanaam éthique ak déontologie ci métier yëpp. Te astu li mu ko waxee, gis nga métier yëpp ñoo war a am éthique ak déontologie. Ni ko journaliste bi amee, policier bi noonu la ko war a amee, docteur bi amee ko. Léegi nag tey yow boo xoolul sa diggante ak sa borom, ñu proposé la sax yenn saa yi sax am na ñoo maanaam du 20 francs mais ay 100 francs lañ leen jox ngir ñu signé. Léegi yow, est-ce que instant bi nga signé kat certificat médical, xool nga ne bu doon sa rakk bu góor mbaa sama bu góor di nga ko signé?
Di nga ko mës a def nag, fekk kañ koy jiiñ wallaahi sa membre.
Kon donc itam bala ñoo lor, ndax itam tey jii dafa am métier yoon tey jii kat dafa am rapport. Mbirum santé dafa am rapport ak mbirum yoon. Ndax tout le temps maanaam bu yoon remettre en question li xew rek, day jox waa kër docteur ne leen xool leen kat certificat médical, ndax ci la ñuy sukkandiku ngir tëj. Léegi nag yow en tant que nit ngay liggéey, même bu lu dara, yow bu weer deewee yaa ngi jot sa salaire faatu. Xoolal kon maanaam li ñu lay xoolloo nga xoole sa diggante ak sa borom. Et pourtant nag astu ni mu amee ñu bon itam noonu la amee ñu baax.
Effectivement.
Am na ñoom ne itam kenn mun leen corrompre ci seen liggéey. Même bu dee kat dañ naan sama doom dañ koo violé, bu dee dëgg dañu ne kat ñun gisuñu ci viol. Wala kat sa doom bi même bu dee sax dañ koo violé, kon ko maanaam ki mu tëddaloon kooku njëkkul ak àgg ci moom. Gis nga Fatou, bëri na ay jigéen ñu wax dañu leen violé. Ñooñu yàqu nañ bu yàgg. Xam nañu 107 góor. Kon donc itam kon il faut tamit loolu itam astu ñuy xam dañ koy différencier. Tey jii jigéen jiiñ na góor viol, foog kooku vierge. Est-ce que kon
Mais aan dépendre ci loolu de.
Dépendre ci loolu de. Viol signifie que nga force nit nga tëdd ak moom fekk nanguwul. Gis nga aan sa jabar sax soo ko tëddee Plainte pour viol.
forcé ko, da nga ko violé.
Loolu moom caaxaan képp la. Loolu moom caaxaan képp Loolu moom caaxaan képp la.
Ma ne ko ca mbëkk ma.
Loolu moom
Caaxaan képp.
Non,
non, forcé sa jabar nga tëdd ko mu porter la plainte nga xool.
Yow wuyu ma kii nii aan.
Bu dee ci lislaam rek la jox laa wax. Jigéen amul droit maanaam rejeté borom këram.
Effectivement, mais jëkkëram ta war ko forcer.
Sax yow borom këram boo nee nga forcé ko nga tëdd ak moom.
Ah déedéet.
Ah loolu ban islam
la? Xam nga gis nga jigéen souvent day xool la ko arrangé képp naan lii moo ñu arrangé. Parce que yéen loolu moo leen arrangé. Tey jii yéen a ngi naan
Non, loolu arrangé wu ñu, loi bi moo ko wax. Amul nit kenn, jigéen amul lu dul boppam, kenn du ko forcé tëddee ko. Soo ko forcé tëddee ko rek, ça veut dire que da nga koo violé. Non, moo xam mu am 10 doom. Sénégalais nag dañuy def erreur boobu asu ndax des fois nga gis ñu violé koo xamante ne jeeg la buy sëy, ñu naan viol yi lan.
Kii jur ba jurati, attention de, nit ki ma ne la tant que àndul ci nga tëddee ko, soo ko forcé tëddee ko, da nga koo violé parce que nanguwul.
Man daal viol li ma ci xam daal moo di
Xam naa temps bi xëcc na dem ci jeex. Aan dañuy daal di bës foofu ba beneen. Asu fi may ñëwee rek mooy dégg nga li nga xam ne loolu la tantay xale bi wax, nee na moom moo jur xale bi ñu jiiñ viol, moom moo jur aussi ñaari xale yu ñu jiiñ viol, ndax kenn ku ci ne dafa bokk ak sa yaay ndey ak baay. Xale bi ba mu rëccee kër xaritu yaayam boobu ñëw si moom, xale bi dafa defe ne woon da koy dàq, mais ba xale bi ñëwee nee na dàqu ko. Dane ko man du ma la dàq parce que maa la jur, maa jur ki sa yaay accusé viol. Si defoo dara nag sa yaay moo def. Waaye nee na moom soutenir na xale bi, mais nee na bàyyi na yaayu xale bi àddina ak àllaaxira, ndax ni mu tëjloowee seen doomu sër boobu, bu doon doom it da koy tëjloo. Famille boobu asu solution ñu daal di tàggatoo ba suba incha allah, ndax temps bi jeex na.
Effectivement Fatou, bala maa dugg ci loolu nag il faut ma ñëwaat ci lii aan wax. Loolu moom sama gémmiñ nga xasan na ci, mënuma cee bañ a wax nag, wax dëgg neex yàlla. Non, Sénégal, Sénégal, Sénégal nañu différencier nag li nga xamante ne si mooy waaw vierge na rek moom rek la ñu violé mu compté. Non, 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 ki vierge la, ki taxawaaloo, ki nga xamante ne si day jaay boppam sax, Fatou Sognane, mën na nekk victime de viol. Viol tant que forcé nañ la rek te yow demoo ci ak consentement, mooy nag nga ànd ci rek, viol am na. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax loolu. Ndeysaan nag tante bi li mu wax dafa am solo trop, parce que li ñu naan nekk deret bu si di daggee deret mooy tuuru, te nag ñoom ñëpp moo ñoo bokk. Moom nag sax position bi mu nekkee dafa métti ndeysaan, parce que nag elle est entre le marteau et l'enclume, parce que moom moo bokk ak kañu accusé, moom bokk ak ña accusé aussi tamit. Moom rek nag moo mën a rafetal. Bu mu bàyyi sëram bi, na gën a waxtaan ak moom rek te xam ne tamit influence moo ko jàpp. Te it nag na jël na ni sëram bi mu jël doomam yi te teg ko ci seen wet, moo gën comme da leen di déplacer de gauche à droite, te lu ko xale yi wax mu gëm tamit. Te gis nga xale yi ni ñuy déplacé woo di dem fii di dem fii, beneen éducation la ñuy yor, ay éducation yu bokkul la ñuy yor. Na leen jël mu récupérer leen, mu yóbbu leen Europe, ñu toog foofu, ñu téye leen fa. Loolu mooy lii dëgg. Ay ca jaajëfal naa leen bu baax a baax, di leen tàggu, jox leen dig daje ba suba incha allah. Kana satu moo nekkoon ci caméra bi, mu maxa debbo, nuyu naa leen bu baax a baax, nuyu équipe technique Thiès Info bi yëpp, ba demee incha allah.
Ay ca muuru bi doo ci wax?
Déedéet, du ma ci wax. Si yiw rek, yiw rek.
Kon baax na. Ay ca Aboubacry, ñu bàyyi la nga tàggatoo ba suba incha allah.
Jërëjëf Fatou Sognane, am mbégte kontaan, waaye daal dañuy lancer appel. Ngir yàlla, nañu bàyyi di jiiñ doomu jàmbur yi viol.
Waaw, loolu moom c'est très intéressant.
Ndax daanaka rek ci semaine bii rek liñ ci gis mat na ñeenti cas. Te nag Fatou, est-ce que xam nga Thiès kaay bii, quartier Mbour 1, am na benn kilifa gu rëy buñ fa jiiñ viol. Te maanaam koñ bi yëpp ko ci tegal kaa yi mu ne la deful, yëgul, tinul.
Gis nga.
Yor daaraan di jàngale alxuraan.
Pour yàqal la rek.
Ñu xëy rek jiiñ ko viol, mi ngi prison bu Thiès bi.
Pour yàqal la
Ba tey jii nii kenn waxagul dara lu jëm ci moom. Ka ko jiiñoon viol sax faf génn na koñ ba dem dëkki feneen.
Pour yàqal la rek.
Te ba tey jii nii xamaguñu fan la wane di ma ak gërëm, ndax viol gàtt gàtt, Fatou Sognane, di nga tëdd 5 ans.
5 ans.
5 ans pour ñu juger la.
Pour ñu juger la.
Imaam tey jii maanaam kooku xëy ñu ne ko mosu koo def.
Mosoo koo def. Metti na.
Addunaam yàqu. Kon daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, lu waay tuumaal nañ ci xool sa diggante ak sa borom. Di jaay bu baax baax yaa Seyda Astu moom nag xam naa li mu seetaan film Assane moom tey baax na ci moom trop, macha allah. Nuyu Kanasatu ak Debbo mi nekkoon ci réalisation bi. Nuyu itam ñi ñuy seetaan saa su nekk rek. Fii nag di gërëm bu baax a baax Adja su koy Juuf moo génn fii.
Cey ca
Waaw, nuyu ko bu baax a baax di sama yaay bopp, ndax moom daf ñuy bégge saa su nekk rek. Ñaane ko yàlla, yàlla yàlla sàmm ko fa Fatou Sognane. Kon suba ak jàmm incha allah rabbi.
Ay ca mi ngi noonu fa Aboubacry an jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi, jaajëfal Astu garaawul. Mbokk internet, dama bëggoon a partager ak yéen lu tax Astu muuru, waaye naa bàyyi ba suba incha allah wax leen lu tax mu muuru. Ay ca mi ngi noonu. Abu, fi may tëjaatee rek mooy que police, il a fallu que ñu wut seen benn médecin boo xam ne seen biir lay nekk, di traité cas wu viol yi, di xool carrément ndax viol am na wala amul.
Yaay bañ a fekkee, baay bañ a fekkee.
Mais bàyyi rek kii accusé dem lijjanti, bu demee fay ne defaral leen ma certificat médical, dafay daal di compliqué. Bu ko defee bépp médecin buy defati li nga xamante ne moo di certificat médical di nga ko teg fu leer, ndax di nga xamante ne sa bos bu eggee waa police nañ def beneen pour comparer ko, xam ndax bi li nga def ak li am benn la. Bu ko defee kenn ku ne looy defati corruption dina fa daal di wàññeeku. Ay ca comme temps bi dafa daal di xëcc dem ci jeex rek, di masawu famille bi nga xamante ne tey lii moo fi am. Seytaane nag dafa daal di bëri doole. Te li may wax nag, kenn ku ne mun a moytu di dugg ci famille jàmbur di ci def naka su dul noonu. Gis nga yàlla moo ko njëkk a wax ci alxuraan, ku tas famille, ku tas mbokk ma ku maanaam ku gàttal mbokk ma gàttal say fan. Nit nag dangaa war a ragal, dangaa war a moytu. Damaa xamul ana dugg ci famille jàmbur di lijjanti plainte bu dem ak soo gisee mu def ko gënalu ko parce que dañ koo deful sa doom rek. Nit da ngay maandu ci famille jàmbur, nit ku ne da ngay yem fa nga war a yem. Waaye nag malheureusement am na ñoo xamante ne peut-être dañoo xamul nan la ñu war a doxalee ak doomu aadama yi. Ay ca mi ngi noonu, joxaat leen dig daje suba Incha Allah jaajëfal Asu ak Aboubacry Anne saa su ne kàddu yi am solo yi. Nuyu la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi ak Debba, waaye it di souhaiter rek joyeux anniversaire a Fall Damel, borom revue de presse yu am solo yooyu ci Thiès Info. Xam naa ci kanam tuuti ma may ko ci li nga xamante ne moo di émission nettali. Madame Si Mama Diouf aussi ñu koy wax joyeux anniversaire, timu timu wàllu 3 février. Ay ca joyeux anniversaire maam Tabara Jënn, ziar naa la, joxaat leen di daje suba incha Allah ci yeneen i jotaay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.